Faw moo lay njëkk nu si bu wér de saafu ante ka jamante ka Yàlla. Faw moo lay njëkk nu si bu
Sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidi al awalina wa sayyidi al axirina alladi lam yuxlaq mislahu bika lam yabdu misla al mustawa. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, noo ngi ñëw ci sunu yor-yoru Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ànd koog may sa tey Yacine Demba. Tey jii moom tabaarakallaahu dafa dallu. Yàlla na Yàlla yëkkati te wéral ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maysa, xam nga man gone yi damaa am Maysa moom, xam nga turu ceddo la, ja ceddo yaa ko daan am. Su ko defee noo ngi nuyoo rek di ziar. Xam naa dama am tuuti lu ma bëgg nu déglu ko te dellu siwaat incha Allah, loo xam ne rek fi mu toll la ci réew mi incha Allah. Maysa, boo ma mënee dugalal boobu.
Nga Yàlla nee na régiment yi ci kaw mën a, régiment yi ci suuf mën a. Nee na yépp maa leen moom. Nga ragal malaaka, dégg nga ragal malaaka mu jël benn virus def loo ko lu raw li malaaka di def ci doomu aadama. Moo tax bu la nee régiment yi ci kaw mën a, régiment yi ci suuf mën a, li nga koy nangu mooy dangay xëy fekk muy nelawloo ay virus, ay virus xëy yee ca benn mu alak xeet. Walillahi junuudu samawati wal ard. Loo xam ni tuuti na ba bët du ko gis, mu def loo ko lu malaaka mënula def ci ay ravage. Moo tax boole fajoog ñaan farata la.
Waaw kay, ma ngi noonu Maysa, demaatal, demaatal, demaatal tuuti, am na beneen
Ku la ni jaaxlewul waxul dëgg.
Maysa.
Ñépp a jaaxle. La ko dale ca penku ba ca sowu, ku jaaxlewul amul. Te it mënuñu laa wax li leen jaaxal lan la. Kon nag nun ñi am yonent bi te mu di yiwu Yàlla, lu nuy defati rek nan ko def ci cadre yi woowule. Waaw, mooy sunu jàmm. Te it di fàttaliku nag la mu wax, nee na may gu ma joxe am na lu ma ca teg. Wala nabluwannakum, wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf. Waaw, maa leen jox kilifa gu kenn amul, jox leen may gu kenn amul, danaa natt seen yitte ci bu ragal amee nu ngeen di mel. Te jamono dana ñëw kenn du wóolu. Wala danaa natt seen yitte itam ci xiif. Jamono dana ñëw loo daan bay mu dundal la at, boo ko bayee mu dundal la weer. Waaw. Wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamaraat. Jamono dana ñëw loo ji la nga ca yaakaaroon doo ko am. Jamono dana ñëw lu jàngoro tuuti tuuti faat nit, Yàlla ko wax.
Yàllaa ko wax, ma ngi noonu tabaarkalaaw Maysa, am na solo. Dañ doon fàttali rek Serigne Cheikh ay waxam, te yii muy wax yëpp ci Zahir fekk ko fi. Waaw, yii muy wax nii ci Zahir fekku ko fi. Kon sunu mag ñaa ngi noonu, luñ la wax rek dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen a yabaloon pour ñuy xamal nit ñi nag bu jamono tolloo fenn fi ba jaaxle am, ba jommi am, ñu dellu ci Yàlla suñu borom. Gis nga lii ca commencement Covid ba, defe naa ni 1er mars ba ca laa tàmbali woon. Ajjuma ju ma fi ñëwee, fajar gu may waxtaane, lu may mën a def dama naan nan créer journée tuub dellu ci Yàlla sama borom.
Nan créé loolu, dellu ci Yàlla sama borom. Fi mu ne mooy gën a gaaw, ndax mooy fajal, mooy fajal. Laysa laha min dunillahi kaashifatan. Maanaam Yàlla moom bokkul ci ñi naan Yàllaa ci des. Yàlla bokkul ci ñi naan may sa Yàllaa ci des. Waaw, Yàlla bokkul ci ñooñu. Maanaam lépp lu mu mën a doon rek, boo jaaxlee, techniqueur ba mu lay tuddee, techniqueur laa lay tuddee, wala maanaam ka nga xam ne technicien la, la muy technique, Yàllaa fexe ba mu aay. Médecin ba la muy fajee, Yàllaa fexe ba mu aay. Maanaam don boobu nekk ci biir, am na nu muy demee, boo ci génnee Yàlla, Yàlla rocc ci loxoom teg ne bàyyi leen, seetaan leen ba xam nu ngeen di def. Loolu nag mën nañ cee bañ a yegg. Nu tuub dellu ci Yàlla, wut journée boo xam ne billaahi Yàlla xeebul dara. Fi mu ne nii, gis nga nii ñuy def drapeau yi, drapeau nga xam ne bëkk Dembo Njaay bi may dem gendarmerie ñuy def kii ba, damaa ñëw rek dégg liit nga jóg rek ñuy yëkkati drapeau, ma ni sëcc taxaw, ñëpp ni sëcc taxaw. Gis nga loolu, bis bu ñu ko defaloon Yàlla, te nit da koo réyee defal Yàlla, di ko defal nit nag, di ko defal sem gaa yeeg yooyu ak kii yi, chef de l'État yi di leen ko defal. Te Yàlla mi bind ñooñu, nun ñëpp su ne daa mel ne danoo jomba defal Yàlla loolu. Te Yàlla laaju ci lu dul 5 secondes. Billaahi, barke Seydina Muhammad, sunu réew addina bi, xam nga duma yaatu na, addina bépp duñ ko mën a def parce que ngëm-ngëm yi des na. Waaye bu ko Sénégal programmé woon, am benn jour boo xamee ni 1h30, dañ naan 1h30 ba 1h05, 1h35, wala midi pile, midi 35, nun ñëpp nañu ni sëcc taxaw rek rek, nga xam ni Yàllay buur. Nu delloowaat yëf yi borom, ñu xam ni parce que mbir maa ngi nii, ñi ci gën a xam, gën ci aay, gën a mën a di xotti biirum nit, di génne ya ca bon yëpp teg ne mbir mi xamuñu fa mu aw. Bon nag bokk yi, bu nu foyee sunu bopp, nit du foyee bakkanam, may sa nit du foyee boppam. Nit doo xam ni lii moo lay saafara, toroxlu rek mu wér, ngay nga ne fii di def yi ngay def. Tey bu boobaa dañuy yombal docteur yi yëf yi. Nanu moytu nag feebar bi du mu duggaate ci Sénégal dafa ëpp kat, dafa ëpp de. Waaw, ni mu fi duggaate nii, man dama cee tiita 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 tiit ba nga xay mar dem si. May sa daal, jaamu Yàlla, delluwaat ci Yàlla sama borom mën nanoo dimbali. Su ko defee tabaski waa ngoog, nanu xool ni tabaski bi ak feebar bi ni ñu koy boolee. Waaw, nit ñi bu ñu topp rëjëx rëjëx tabaski nag fii rek Sénégal rek la xew. Ñii day màkk fi ne sama xarit ba Alaaji Maraaje, soxna sax aje xaar faal, nga xam ne màkk rek la bëgg, aje xaar ay tabaski gi yooyu ñoratu ko, parce que daf koo def màkka ba tàyyi. Te boo ko dee def màkka ba tàyyi, da ngay dem ba dootu la saf, da ngay xam ne ñii ndax du ay xarak ay yooyu yëpp du ne ci sa bopp. Waaw, bu ko defee comme nii mu xewee ci Sénégal, yeew xar yi moom, yeew ko ci mbedd yi, dégg nga, def daral yi di ko kaas, nit ñi du ñu am xar, nit ñi danañ am yooyu yëpp nag daanaka dañu ko bàyyi li nu war a def te toppalee fexe woon ba tal ko nag aman na ci solo. Kon mbokk yi, ma ngi noonu, maa ngi ñëw ñu ziyaarante. Xam naa Alaaji Asan moom tabaarakallahu, bu may noppi fa moom laa jëm biroom. Aji sekk bu sa waay dimbali ma rek, bu mu bouger meetar, bu naree bouger meetar, caabil ma ko ci ginnaaw. Li ma wax Mara jee léegi ne ko Mara bu ma jaxase waay, léeg-léeg may door tàmbali, xam nga heure bi la daan woote, mu woo ma ni ma yaa ngi rajo ndax ma foo ne, ma ne ko foo bëgg ma ne fa rek, mu daanu ni ma déet yi da ngay def émission nii. Ma ne ko Mara sa yoon newut samay émission ak sama liggéey ak yooyu, yow daal neema rek, neema rek njaga maa ngi barab sàngam. Moo ma jaxase nii ba xaw ma lu may wax. Mara daal yàlla na Yàlla fay la yiw. Tabarkalla, di ziyaar sama baay Alaaji Ahmadou Ba, bàyyi mett lii ka ba bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla mbooleem ñi nga xam ne awakan soxna Eva mi ñi àndal di dem Makka. Démb dafa jooy ni ma njaga waxtu wi daanoonu fekk ngeen di waaj, may jokkoon toog yéen. Awakan borom Eva voyage ak Mubarak ak ñëpp, ñoo ngi leen di siyaar te di leen ñaanal Yàlla. Di xaa di ànd nag ak Kabir Sène, ànd ak yéen ci 88 628 14 14. Li may wax daal mooy dellu gi ci Yàlla jot na sëkk de moom do, ndax waruñu foon a jóge nag, ndax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, loolu rek lay tekki. Sénégalais yi nag sax niñ koy waxee moom jéemuñu ko sax xam. Léeg-léeg nga dégg ci inna lillahi boo xam ne da nga naan waaw moom lii lu mu doon. Boole ci dañ koo jël dem taf ko ca dee rek. Waaw, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Boo fi ne nii boo doon wax ak nit ba wax ko dana dala naa maara day taale, day defee ni loolu pour dee rek lan koy wax, te du noonu.
Yàlla dañ faa wër ta jóge ba di fa delluwaat. Alaaji Kabir Sène.
Di la baalu Yàlla yow mi amal sama yi dul ya sukk naa tàllal lay loxo yaa salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way Boroom.
Yàlla setlu naa, settantal, xam naa li ma weesu ni du yow, lépp man la, ndax lépp ñaaw na. Su fasak mbaax jaaraatul woon nga la man kon yërëmal jaam bu tuuti bi yaa salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way Boroom.
Yàlla setlu naa, settantal, xam naa li ma weesu ni du yow, lépp man la, ndax lépp ñaaw na. Su fasak mbaax jaaraatul woon nga la man kon yërëmal jaam bu tuuti bi yaa salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way Boroomam.
Yàlla ku la woo woona buur dëggi, ku la ñaan am, ëpp nga jaam yaakaar la yow nga di neenal. Ku la ñaan war na jaam ba ñaan na boroomam, nekkuloo kuy tànqam luy woote salaamu.
La te doo ko may, ëpp nga jaam ñaan la te doo ko jox. Loolu Yàlla ëpp na loolu, Yàlla ëpp na loolu. Nit ñi nag dañ ko cee xeeb, ndeysaan, dafa mel ni dañ ko cee xeeb. Waaw, loolu rek la. Waaw, te buñ ko ci xeebee nag moo koy faj de.
Yaa ngi.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla lépp yeyoo nga, wala kalhamdu ya rahmaanu rahim.
Di ziyaar sama yaay Adja Koro Jonn, Adja Khady Ndiaye, duñ ko fàtte, waaye sama mag ja.
Yàlla sukk nanu rodu Allahu akbar.
Alaaji Seex Tijaan Njaay. Bu Alaaji Ngalgu Njaay, defe naa bokk na ci turandoo yi mag ci turandoo yi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane yi. Nee na ma jaga jërëjëf honorable député.
Akbar Yàlla.
Maa ngi lay siyaar. Xam naa bu ma jógee ca Mara Dieng rek dinaa jaar buntu kër ba ne kay.
Ngay borom bu la neexee.
88 628 14 14, Serigne Mbacke Ndiaye sama xarit ba. Barki démb rek bi ñuy sargal Ablaye Diaw, ndeysaan, taxawaay bu rëy ba mu ca def, noo ngi koy nuyu di ko ziyaar, Serigne Mbacke ministre.
Yow bay range ku ma rangal delloo la ngay aji rangal delluwaar rot sujootal ak yama rangoog ñama rangal allahu akbar salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way Boroomam.
Yàlla bu la neexee jéggal ma tooñ ya ma jiital, bu la neexee jéggal ma tooñ ñi ci yoon wi, matadi fii la yam fi man yow kamaal nga doya dit man la bul ma bàyyi sa.
Yàlla bul nu bàyyi yow salaamu. 88 628 14 14, ma xool kooku. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Waaw, kooku de déggante wuñu. 88 628 14 14 ci la ñuy ànde. Mouhamadou Abdoulaye Thiam, borom fondation Kër Rasoul.
Salaamu.
Mu Alaaji Medoune Thiam, noo ngi lay ziyaar, muy Masek Thiam mu Adja Roqaya Thiam, Roqaya.
Jiini may.
Noo ngi koy ziyaar bu baax a baax.
Bon simlak saal nga def ma may gën ca gaaña.
Ndeysaan.
Bu la neexee gannaaw ba may Sama doom gën ma fuuf ba gën ma ci jaam.
nga ma mbaax ya. Lii noo ngi ko fi defoon yàgg na ca jamonoy Oustaz Mouhamadou Lamine Donde.
Yàlla bu la
na Yàlla yeesal yërmandeem. Lanu ko enregistré woon fii maak moom ak Kabir Sène.
Ak saal nga def ma may gën ca gaaña. Bu la neexee gannaaw ba may nga ma mbaax ya. Sama doom gën ma fuuf ba gën ma ci jaamu.
Di ziyaar bu baax nag mbooleem ñi nga xam ni ñoo ngi déglu fu ñu mën a ne groupe sallallahu ala Muhammad.
Xam bu
Duma leen fàtte génération Futurs Médias.
Suma baax.
Waaye groupe WhatsApp bu groupe Futurs Médias, maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar.
Yow na nga may def jaama ngi tey bu tooñ yi notu li mu.
Asfal ca Kolobaan, yow laay jox ziyaar bi nga ziyaaral ma waa groupe bi yëpp.
Yàlla li ma yëg xam ko xam bu wér li ci man la suma baaxul buur Yàlla.
Waaw kay, maa ngi ñëwaat ngay wax jikko yi noonu incha Allah. Asalaamaaleykum. Waa kooku dem na. 88 628 14 14 ci la ñuy ànd ak yéen.
Notu li mu jaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way
Sama xarit ba ministre Matar Ba, duma la fàtte, jox naa ko Ndeye Ndiaye tey jeune mu joxal ma la ko. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa ko baax ki.
Fii sa kilifa gi Alioune Gueye Cambérène.
Waa Aline, na nga def Gueye?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Ah, dégg naa yaa ngi jënd ay lakkukaay noonu de.
Ah déedéet, man dama def loolu de.
Man waaw, wàññil rajo bi tuuti rek ndax mu mën a leer. Waaw Aline.
Dog na ndeysaan Alioune Guèye Cambérène. Xam naa ni maa ngi ciy ziar waa kër sang bi Guèye, sang bi Guèye. Ma ne ah, man de sama gars yi xam naa dañ di sang, waaye kon man ndax daal waa kër sang bi Guèye mu Seydina noo ngi lay ziar bu baax a baax a baax, ak Lamine Guèye ma fa ne, ak mboolem koo xam ni Lamine ca Makka gir Makka Bira Guèye, moom itam sunu xarit boobu noo ngi koy nuyu di ko ziar. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaw, sëñ Daga.
Waaw, fay wàññil sa waxukaay googu tuuti rek. Ma ni wàññil waxukaay gu tuuti rek.
Waaw.
Waaw kay, kan la?
Man la sa jàngkat bi, Assane Ndaw.
Assane, na nga def waay? Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar baax.
Alhamdulilah Ndaw.
Naka coono yi?
Maa ngi sant Yàlla bu wér a wér de moom.
Maa ngi lay ziar baax de.
Yàlla na Yàlla dolli yool bi.
Di am mbégte sa jëmm ju baax a baax.
Alhamdulilah, noo gën a bég.
Di rafetlu émission bi, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla am nañ ci mbégte loolu. Tey jii sax du wax boo gisee yëkkati dund ñoo xaw a feebar tu doo xaw a jagadi.
Yàlla na Yàlla saafara.
Moo tax ma ne xaaral ma dugg siyaare la rek, war na wax nga xam ne maa ngi bàyyi jotaay bi xel bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla saafara.
Maa ñaan suñu borom gën ñëw teel couleur bi ci barke Sëñ Tuubaa xasida yi.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin.
Wéral sa baat bu baax a baax yow.
Wallaay Assane.
Maa ngi lay siyaare baax, jërëjëf sëñ Daga.
Jërëjëf, jazakallah. Waaw kay, defe naa ni ma ngi noonu 88 628 14 14 ci la ñuy ànde ak yéen. Maysa, defe naa ni xam nga image bii nga génne ci kii bi nu mu tudde ci sax 18 al bi tey yaa fi ne mu am solo lool di Makkatal Mukarram. Gis nga foofu mooy Musdalifa. Waaw, Musdalifa ngi noonu, gaa yi tëdd. Ay waay, lii yàlla na dellu siwaat ak jàmm. Coronavirus yi yàlla na dem ba nu delluwaat ci sunu jàmm jooju. Waxtu wi daana nu fekk nu déparé Makka, génn Makka, dem ci àll ba. Waaw, dem Muna. Heure bii fa la nu daan fekk, Muna la nu daan, waaw, defe naa moom la nu daan waaj. Waaw, parce que juróom-ñetteelu fan la ñuy génn rek, génn àll ba, yanu suñuy bagage dem ci àll ba tëdd. Bu nu dellu siwaatee ci taax yi rek li ñuy def daa pare. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Oh, barki démb Pape An nee na ma oh, ma ni ko lan la, mu ni ma Njaga. Waaw kay, salaamaaleykum. Allo, da ngay wàññi rajo boobu, man rek ngay déggaat.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Allo.
Waaw, da ngay fay sa rajo boobu.
Allo.
Allo, waaw.
Sama nijaay, si loo nekk?
Kooku waay?
Ma ne Bousso Ñaar sa tool.
Bousso ñaana waari sa tool.
Ñoo ngi fi.
Alhamdulilah, macha Allah.
Kontaan naa si émission bi, neex na, macha Allah.
Noo gën a bég, noo gën a bég.
La ngay wax neex na.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Allo.
Waaw Bousso.
Waaw, la ngay wax neex na ma ne.
Alhamdulilah, yàlla na nu Yàlla boole yiw wi. Allo. Oh, Bousso dokk na waaye xam naa Richard Toll nu ngi ziar ña fa ne Aja Bandeñ ala Rosso Sénégal, nu ngi koy nuyu Bandeñ Fall ndeysaan, mu soxna May Munatu Mbàkke moom sëñ Abdou Lahat. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar lu bari.
Kan la waay?
Maa ngi lay woowee fii Louga.
Waaw, Louga ndeysaan.
Allo.
Waaw, ñoo ngi lay déglu, waa sang bi, waaw.
Waaw, dafa am tuuti lu ma bëggoon a waxtaane yéen rek.
Waaw.
Ci lu jëm ci maanaam marche boobu ñu fi defoon.
Yee sëñ bi, man kay waxuma waxi marche, man waxi émission yoru yoru Seydina Mohamed laay waxtaane. Moom kay bu ma wëlbatil bul def dara, bàyyil ba wax sa xalaat ñëw. Fii foofu moom wax sa xalaat la, fii nag yoru yoru Seydina Mohamed la alayhi salaatu wasalaam. Moo tax dimbali ma rek, boo duggee waxal ci yonent bi, wax ci lu baax li, wax ci kii na, waaye ay mars ak ay yooyu moom dénk ko ma ngi noonu. 88 628 14 14 ci la ñuy ànd ak yéen di ziyaar waa Louga yooyu bu baax a baax, di ziyaare itam waa Ndand, di ziyaare waa Ngaay Mexe sunu dëkk. Góor jiite maa ngi koy jox maire, monsieur le maire, barki dem invité ñu ko mu wax wax ju am solo, Maguette Wade, di ko ziyaar te di ko ñaanal Yàlla. Asalaamaaleykum. Waaw.
Salaam.
Waaw, sang bi.
Waaw, Alioune Guèye sa kilifa moo duggaat.
Waaw Alioune, del wàññi sa rajo yenn saa yi, dégg nga yow. Ginnaaw miin nga.
Waaw, la nga def.
Ma ne ko ginnaaw miin nga, del wàññi sa rajo, dégg nga.
Waaw.
Waaw kay, tabarkalla, maa ngi lay siyaar.
Na ngeen def, ñu ngi leen siyaare.
Alhamdulilah, tabarkalla.
Li nga duggee tey moom dafa sedd suñu xol lool tey jii moom.
Ah ndeysaan, ah ndeysaan.
Suñu kilifa googu nga duggee tey jii dafa sedd suñu xol lool.
Ndeysaan, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane.
Wallaay wallaay wallaay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bu sedd suñu xol lool.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yal nañu ko Yàlla fayal.
Amiin ya rabbal alamin, amiin.
Te Yàlla fayal la yow itam.
Amiin ya rabbal alamin, amiin, amiin.
Mënuñoo wax ji moom te suñu xol tooyul.
Ndeysaan, ndeysaan. Ah ndeysaan. Oh waay waay Aline, waay waay waay, yaram wa daw na. Waa Serigne Cheikh li mu wax day dëgg te 1971 la ko waxoon.
Def naa loolu lañ ma waxoon ca date ba, Mouhamed Ndiaye, soppeb Serigne Cheikh Ba. Nu ngi ko cay ziar. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax, maa ngi lay ziar.
Waaw sëñ bi, li may wax Seydina Mouhamed la jëm.
Waaw, waaye bul indi mars nag, dégg nga nan.
Waaw, Seydina Mouhamed la jëm. Waaw, maanaam daje boobu ñu defoon.
Waaw.
Biñ ko fi caricaturé.
Waaw.
Maanaam dajaloo benn dajaloo woon.
Ah, ok.
Ci loolu laay wax, maanaam dama ne.
Ah, mars yi daa bari, moo tax bi nga nee mars bee rek.
Waaw, ñun ay
ma nee ca mars yi yeneen ya ngay
wax nga dëgg. Ñun ay man marché intéressé wuñu ma, du ma ci wax.
Waaw kay, ma ngoog.
Ñun ay jullit lañ.
Waaw.
Ñu sant ñuy jëf di fi jullit. Yaakaar naa ne marche ak dajaloo di yox loolu ji fi tubaab la. Ak yenu ay pancarte, jullit dañ ko sant. Yaakaar naa biñ caricaturé Seydina Mohamed.
Waaw.
La waroon mooy jullit ñëpp dajaloo yor seeni kurus. Di def ay salaatu ala nabi, def ay salaatu ala nabi, def ci nangami junni yoon, waaye moo gën taxaw ci mbedd yi di yuxu. Loolu yëfi tubaab la. Man loolu laa ne moom laay wax leen pour wax ko. Boo lëgee bu ñu tooñatee nañ fayu ci l'islam, mais pas di leen topp ñoom.
Tabaarkalla, leer na.
Waaw, nañ leen bu ñu leen topp ñoom seen manin, ñoom tubaab yi nañ jël suñu manin ñun booy def ay salaatu nabi di def loolu. Man loolu laa gënoon nangu dajaloo.
Macha Allah.
Bu ko defee bu ñu fa jógee ku nekk am ci njëriñ, waaye dajaloo di yuxu comme tubaab yi.
Waaw, dëgg la de.
Amul njëriñ. Ah, lu muy jëriñ léegi bu ñu dajaloo naan vive Seydina Mohamed, Seydina Mohamed nangam, loolu lu muy jëriñ?
Doy na waar de, waaw.
Waaw, loolu daal loolu laa la wax ak bu ëllëgee bu amatee incha Allah.
D'accord, waaw kay, tabarkalla. 88 628 14 14. Alaaji Cheikh Ndiaye, Cheikh Tidiane Ndiaye bu Alaaji Ngalgu Ndiaye, maa ngi koy wax léegi, bokk na ci turandooy Serigne Cheikh yi mag ci Serigne Cheikh. Dafa kontaan ndeysaan, ma ngi ma moom itam ma ngay tàggoog sagoom rek. Xam nga wax ji dafa rëy. Waaw, wax ji dafa rëy. Serigne Cheikh, nu ngi ciy ziyaar njaboot gépp, di leen ñaanal Yàlla. 88 628 14 14. Sama yaay Adja Ayda Xulle ca Mbuur, duma la fàtte, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla, di ziyaara yaayu colonel moomu ak Adja Coro, maa ngi koy ziyaar bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, di ziyaara Cheikh Ahmadou Makhtar Mbacké, nu ngi koy ziyaar bu baax a baax, nekk foofu ci Mbuur. Waaye di ziyaara itam sama xarit ba, maa ngi koy ziyaar bu baax, Adja Alaaji Toob Guèye, nu ngi koy ziyaar bu baax a baax. Maar, du ma la fàtte de, Mouhamed Mbaw laay jox ziyaar ba. Waaw, yàlla na Yàlla ya cubb Guèye moom Mouhamed, bu ma ko joxee ziyaar bi rek di nga ci jot incha Allah. Moo tax dama ko jox rek ziyaare ko. Habib, maa ngi lay ziyaar, ziyaaral ma sama yaay Adja Ayda Xulle Wadd. Keroog ñoom dem naa ba seen barab ba, Wadd ak mami, di leen siyaare, fekkuma leen fa. Maa ngi leen di siyaar, di leen jox ziyaar bi. Sama yaay Adja Ayda Xulle moomu laa ñëwoon siyaar si ko, moo ko njaboot ga tabaarkallaahu. Cubb Guèye moomu mu baax moomu, yàlla na Yàlla dolli ndamam. Waaw koy, 88 628 14 14. Kabir, nga ni la.
Yàlla bu la neexee jéggal ma tooñ ya ma jiital, bu la neexee jéggal ma tooñ ñi ci yoon wi. Matadi fii la yam fi man, yow kamaal nga doya dit man la, bul ma bàyyi salaamu.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam.
Yàlla bu la neexee jéggal ma tooñ ya ma jiital, bu la neexee jéggal ma tooñ ñi ci yoon wi. Matadi fii la yam fi man, yow kamaal nga doya dit man la, bul ma bàyyi salaamu.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam.
Yàlla bu la neexee tey jii li may bon kay bon, simlak saal nga def ma may gën ca gaaña. Bu la neexee gannaaw ba may nga ma mbaax ya, sama doom gën ma fuuf ba gën ma ci jaamu.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam.
88 628 14 Alaaji Samba Diaw, Alaaji Samba Diaw bu Masalikul Jinaan, duma la fàtte, maa ngi lay ziar.
Yàlla bu la neexee tey jii may bon
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sang bi.
Maa ngi lay ziar.
Kooku kan la waay?
Man la Bunaama Sall Ndiaye yéen.
Waaw, noo ngi lay ziar bu baax, Sall.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Alhamdulillah.
Waaw, man de comme ni nga wax tey.
Waaw.
Dama bëggoon Sénégal ñëpp dajaloo. Bu doon benn guddi sax, ñu ñaan benn ñaan gu gàtt.
Waaw.
Laa ilaha illallah astaghfir li zanbi wal muminina wal muminat. Teg ca alhamdulillahi kasiran wa ala kulli haal. C'est-à-dire ñu sant Yàlla ci circonstance bu mën a ñëw rek.
Waaw.
Muy lu neex wala muy lu naqari, nañ ko sant suñu borom.
Cey.
Léegi nag bu doon comme ni nga wax sànq, bu doon benn minute sax Nga ni telle heure. Comme que yaa ko joxe.
Waaw.
Nga ni telle heure. Wala tey tisbaaru takk tisbaaru en fait julli ajjuma gi.
Waaw.
Buñ sëlmalee na ñëpp def ñaan googu.
Waaw.
Wala ñaan goo mën a joxe. Ah man nag bon, comme que yow taalibe murid nga, ñun ay taalibe lañ parce que sëñ Massamba Diop Samb mooy sama magu maam bu jigéen.
Est-ce que.
Ba pare mu jël rakam boobu jox ko sëñ Bay Diop mu jur sama yaay.
Maa mi soxla Ndeela Wàddu ju baax jooju.
Waaw, mu ko.
Waaw.
Danaa la wax boo xam ni surtout am ma ko wax.
Allo. Ndeysaan dog na. Lu ma doon wax am na solo. Sëñ Massamba Diop Sam mooy maami soxna Ndeela Wàdd, noo ngi ziyaar ñëpp, di ñaanal njabootu soxna Ndeela Wàdd bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ak njabootu sëñ Massamba Diop Sam. 88 628 14. Waaw, journée boobu nee naa la actuellement ñi organiser lu ne ñoo war a def journée, maanaam dañ ko war a def journée boo xam ne sax tabaski gi ñu arrêté ko, maanaam ñu arrêté tabaski gi, changé ko loolu ngir ñaan Yàlla, wala boog ñu defee tabaski noo xam ne ni de ñaan Yàlla lan koy changé bu ko tuub dellu ci Yàlla. Waaw, nga xam ni moom état daf koy décréter, imaam yi, xalifa yi ñaanal ko seen bopp ni ko bis bii dañoo bëggan nga defal nu ko, def ko wax ko état ni ko dañoo bëggan nga defal nu ko bisu ñaan, bisu tuub dellu ci Yàlla, am 5 secondes yoo xam ne dañuy dëpp suñu jë ci suuf, dëpp jëyi ci suuf, tuubal Yàlla sama borom, te kenn bañ cee rëy nag, ñëpp tolloo ci, ñëpp dëppandoo seen jëyi ci suuf. Waaw, buñ ko defee 2 minutes laa la wax, addina bi luy tawat jóge fi, maa la wax lii, luy ràgg jóge fi, luy tawat jóge fi. Yàlla loolu la bëgg. Asalaamaaleykum.
Waaw, allo.
Waaw, Waaw.
Cheikh Ndiaga. Maa dellu si waat, man a Bunaama.
Bu naa ma, waaw, ndeysaan daa dogoon.
Waaw, ma ni.
Waaw.
Sëñ Massamba Diop dafa wax sama maam.
Waaw.
Ne ko sëñ Touba.
Waaw.
Dama daggal mbooy ci àjjana.
Ndeysaan.
Mbooy googu mu ma daggal ci àjjana, yow Mbaye Diop daggal naa la ca.
Ah, ndeysaan.
Kon boog suñ maam jooju nga xam bi sëñ sama Massamba Diop daggal na ko mbooy ci àjjana. Yàlla nañu Yàlla boole mbooy googu ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñu boole ci sëñ Touba dugal ñu ci.
Ndeysaan.
Sëñ Massamba Diop dugal ñu ci, sama maam dugal ñu ci.
Macha Allah, macha Allah.
Parce que ci ñoom ñett wax boobu ci ñoom ñett rek la yem.
Ndeysaan, ndeysaan.
Léegi daal foofu laay tëjee wax bi rek, di ñaan Yàlla, Yàlla dal jàmm ci réew mi.
Jërëjëf Diop.
Di wax ne mais comme ni nga waxee rek.
Waaw.
Ndimbal na ca fekk loxol borom.
Dañ ko war a fay daal.
Waaw.
Maanaam lii dañ ko war a fay daal, tuub dellu ci Yàlla gi dañ ko war a fay daal, wutal ko journée, ñam ñam ko ba xam boog.
Waaw, mais xam nga bu ñu Yàlla ci boppam.
Waaw.
Da ngay def li nga mën, mu defal la li nga mënul. Buñ tuubee ak lu mu mën doon, xam nga dellu ci Yàlla sax man dama ci d'accordul. Parce que nit warut a jóge ci Yàlla.
Waaw, dañ faa warut a jóge, loolu laa wax léegi.
Bay dellu ci Yàlla, waxal nga ko sànq. Donc kenn.
Allo. Ah, ndeysaan dogati na moom de, ndeysaan borom xam-xam bu sell la. Xam naa bu ñuy tëjaat dinaa leen indil waxtu waxi Serigne Cheikh ji encore, waaye li ma leen wax rek daal, Yàlla daal moom fi ne nii doom jot na de, jot na sëkk nag, jot na sëkk nun ñëpp nu maase wut bis boo xam ne bañ cee rëy. Nit ñi man rëy, xaw ma dañoo rëy, xaw ma nu mu demee noonu. Waaw, ba daa bari nag, man maa ngi koy jooy rek. Waxan nañ ko fii ba sëñ Mbàkke Njaay ndeysaan jógoon ci taxaw ci taxawaay bu rëy maak Oustaz Mor ngir ñu mën koo organiser. Waaw, mais dafay am loo xam ne ñami dara jaawoo, xam nga fi ne bu la président doon takkal kii, am nañu koy waxee kii yooyu ñuy wax, xawma croix lan du croix, ah, médaille de ordre de mérite de nation, noonu lañ koy waxee. Ordre de mérite yooyu bu la ko président doon takkal dana wuuteeg bu la ko njaga doon takkal. Li ma bëgg a wax mooy ñi gën a rëy, ñi ñu yaakaar ni ñoo gën a rëy, noo war a àndandoog ñi gën a suufe, ñu dëpp suñuy jë ci suuf, ñëpp bokk yam, ñu xool ba xam. Jër ñuy ñaan dara, nañ ko def rek li wëcc lay taalaa nga xool. Asalaamaaleykum.
Ay salaam.
Sang bi maa ngi siyaar.
Aja Asan Aja Njaga.
Waa ku baax.
Ñu ngi siyaare.
Alhamdulilah, macha Allah.
Alhamdulilah.
Barikàlla, barikàlla.
Waaw, ñu ngi rafetlu émission bi.
Alhamdulilah.
Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ma ne ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di bàyyi xel ci wax sëñ Cheikh jooju.
Ndeysaan.
Gis nga loolu mu wax noonu.
Waaw.
Maa ngi fàttaliku am na benn jamono mu ne woon nañ sangal réew mi.
Nan sang réew mi.
Nañ sangal réew mi, wax na ko fi.
Buñ ko sangul dana sangoo nangam.
Gis nga loolu Gis nga loolu mu wax noonu.
Cey.
Feek defuñu ko, li ñu gis duñ ko tàggoo di ko gis. Mag ñi duñu nit ci caaxaan.
Lay duñu waxantu.
Duñu wax, duñu waxantu mukk, duñu waxantu. Damaa dégg nga wax bu am solo. Mooy ñun ñëpp nañ defal Yàlla une minute de silence. Loolu nga moom ndax loolu la xaw a niru.
Waaw waaw.
May man la beneen proposition.
Waaw.
Xam nga dañu def faral di wax naan bu ñu ñaan nañ tàllal loxo yi.
Waaw.
Nañ bank loxo yi, tàllal xol yi.
Est-ce que.
Waaw, nañ bank loxo yi, tàllal xol yi, xol yi moo ëpp solo, Yàlla xol la xam.
Dëgg la de.
Bu ñu yaatalee xol yi, tàllal xol yi, rafetal ko. Sàlla bu ñaan Yàlla nangu ko.
Alhamdulilah, Yàlla na ko Yàlla dimbalee.
Yàlla ñu ko Yàlla defal, jërëjëf.
Jazakallah. 88 628 14 14 wala xaaral ma ñamalaat nu tuuti, may sa ñamalaat nu tuuti rek Serigne Cheikh bi nu dellusiwaat incha Allah.
Ku la ni jaaxlewul waxul dëgg. Waaw, ñëpp a jaaxle. La ko dale ca penku ba ca sowu, ku jaaxlewul amul. Te it mënuñu laa wax li leen jaaxal lan la. Kon nag nun ñi am yonent bi te mu di yiwu Yàlla, lu nuy defati rek nan ko def ci cadre yi woowule. Waaw, mooy sunu jàmm. Te it di fàttali ko nag la mu wax, nee na may gu ma joxe am na lu ma ca teg. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf. Waaw, maa leen jox kilifa gu kenn amul, jox leen may gu kenn amul. Danaa natt seen yitte ci bu ragal amee nu ngeen di mel. Te jamono dina ñëw kenn du wóolu. Wani danaa natt seen yitte itam ci xiif. Jamono dina ñëw loo daan bay mu dundal la at, boo ko bayee mu dundal la weer. Waaw. Wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamaraat. Jamono dina ñëw loo ji la nga ca yaakaaroon doo ko am. Jamono dina ñëw lu jàngoro tuuti tuuti faat nit, Yàlla ko wax. Waaw. Nee na nag mën a du kenn. Bu keroogee ma seet ndax àgg na ci xol yi wala àggul ci xol yi. Bu àggul ci xol yi ma teggi ko.
Waaw kay, ma ngi noonu, tabaarakallah, leer na nañ. Jërëjëf, jërëjëf Maysa, neex na de, tabaarakallah.
Walillahi junuudu samawati wal ard. Gis nga, Yàlla nee na régiment yi ci kaw mën a, régiment yi ci suuf mën a. Nee na yépp maa leen moom. Nga ragal malaaka, dégg nga, ragal malaaka mu jël benn virus def loo ko lu raw li malaaka di def ci doomu aadama. Moo tax bu la nee régiment yi ci kaw mën a, régiment yi ci suuf mën a, li nga koy nangu mooy dangay xëy fekk muy nelawloo ay virus, ay virus xëy yee ca benn mu alak xeet. Walillahi junuudu samawati wal ard. Loo xam ni tuuti la ba bët du ko gis, mu def loo ko lu malaaka mënula def ci ay ravage. Moo tax boole fajoog ñaan farata la. Xam nga, boole fajoog ñaan farata la. Am na ñoo xam ni ñaan rekk lañu gëm, gëmuñu faju. Am ñoo xam ni faju rekk lañu gëm, gëmuñu ñaan. Ñoo ñaari ñëpp ci erreur lañu nekk. Foog nga boole ñaar.
Dafa mel ni
Waaw kay, ma ngi noonu. Gis nga, Maysa, jërëjëf, ndax teg na waxtaan wu am solo woowu ba pare nag ci digital bi yenn mu génne Serigne Cheikh tegal ma ko. Loolu am na solo. Yàlla na Yàlla dolli ndam. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, na ngeen def?
Sant Yàlla bu wér a wér.
Ay kàlla oustaz.
Waa ku baax.
Waaw, na ngeen def waay?
Xanaa sant Yàlla bu wér a wér.
Waaw, Yàlla na yokk.
Kooku kan la waay?
Kii Ousmane Thioro Ndaw, Kër Alpha Gandiaye.
Maa ngi lay siyaar bu baax, Ndaw.
Ñu ngi dellu ziar bu wér a wér.
Aha, yaa ngi ci biir de.
Waaw, maa ngi ci biir kay. Waaw, man de ci kii laa bëgg rek, xéwal yi laa bëgg de.
Xéwal yi lu mu doon?
Ah, li Cheikh Sarr doon wax léegi.
Cheikh Sarr man, yow yaa ngi RFM di.
Waaw, RFM laa nekk, waaw.
Waaw.
Ah, RFM.
Waaw.
Waaw.
Waaw, yan xéewal la noonu?
Ah.
Dimbali ma rek, man moom lay wër, dimbali ma rek, wax ma yan xéewal la noonu. Xam naa boo dee ñoom Pape Cheikh dañoo tàmbaleeti. Maysa, xam nga, gis nga yii day yàq émission, dootuñu la déglu fi ne ci koor gi. Waxoon naa ko Pape Cheikh, dama ko ni gis nga xaalis bi nga commencé déglu, yow li ngay wax te mu am njariñ, gars yi déglootuñ ko, xaalis bi donc la ñuy déglu. Léegi émission yi commencé yàquwaat. Gars yi dañoo war a bàyyi loolu vraiment. Te ab émission yow kay boo waxee lu am njariñ ñu déglu la, mais boo ci dugalee xaalis, yow mel na ni yow li ngay wax amul njariñ ba nga koy jaayee xaalis, parce que nit ñi moom xaalis dong la ñuy wër. Moo tax nit ñi dootuñu la déglu, xaalis bi dong, xéwal yi dong. Fi ne boo ubbi woon téléphone bi di wax joxe tem, ku dugg jox ma ci xéwal yi lay wax. Xéwal yi ñëpp ñëpp koy man bu ma gisan xéwal gi nga xam. Tabaarakallaahu, 88 628 14 14 ci la ñuy àndee. Kabir a ngi noonu. May sa ñu delluwaat ci Kabir rek, ndax am na ku ma ni Kabir bi moom dafa neex lool, day bàyyi loo ko nit Yàlla. Waaw kay, ku bëgg a dugg mën nga jaar foofu, ndax dese nañu ay waxtu.
Taqoo di safoo la.
Ndeysaan.
Ku ko am.
Wàllalu wurus duma leen fàtte.
Lu fi jàmmam.
Waa kër Papa Alioune Seck yooyu.
Naa la.
Ak waa kër Baye Tamsir Mbuub Ngaan Seck, maa ngi lay ziar. Mortala Seck bu Papa Alioune.
Salaam.
Maa ngi koy ziar ak waa kër Papa Momadou Seck moom. Waaye waa Khombole ya nag duma leen fàtte.
Xol yee.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Soppe du ci man, lépp yow la, yaay suñu soppe.
Yaay sunu soppe. Maa ngi dellu siwaat. Asalaamaaleykum. Fayal sa rajo boobu boo bëggee dégg, boo bëggee nu déggoo. Ma ni fayal rajo boobu la jege.
Allo, salaamaaleykum.
Fayal rajo boobu la jege boo bëggee nu déggante.
Waa allo, nakam neen def nag?
Waaw kay, sang bi.
Allo.
Waaw, sang bi.
Waaw, ñu ngi déggante.
Waaw kay, waaw, baax na.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi ziar bu baax waaye.
Yàlla na Yàlla dolli yool bi.
Amin kattan yaa ñuy rafetlu lool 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 émission bi.
Alhamdulilah, macha Allah.
Waaw, parce que li nga wax man dama koy dëggal. Waaw, dama koy dëggal li nga wax. Ndax boo seetee ne saay bu ñëwoon tuddoon bi xaaji guddi.
Waaw.
Ñu ne saa yi nañ leen ñaan, weer wi jàdd na.
Waaw.
Gaa yi yëpp saa noddu sa jàkka ja.
Waaw.
Saa ñu jàpp ba set dem sa jàkka ja.
Waaw.
Yaa ñun ñëpp saa waay ñu bokk benn xol sek ñaan Yàlla saa waay mbindeef moom nga xamante ne mbindeef Yàlla bi jàdd yoon wi. Yéene yëpp doon benn.
Waaw.
Buñ toogee ñaan rek léegi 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 Yàlla droite la.
Oh, dog na. Li muy wax nii fekke naa ko. Maysa, li muy wax ni dëgg la de. Weer wi bu ñu ko musaan jàpp, jullit yi dañuy jógandoo rek, àndandoo marché, xoolal dajaloo ci jàkka ji rek, ñaan rek, affaire bi dañ. Mais fekke naa bu gën a woyof boobu taaxur baaw naan. Fekke naa ca ngaay baaw naan, ay sabar lañ doon tëgg mu tëë taw. Gars yi di tëgg seeni sabar wuti ñoo ngi jógee angal góor yëpp ca garabu Sëriñ Cheikh lan déparé wuti Mbambara. Ñiy déglu xam nañ li may wax. Chem ga bi Cheikh Wade mii xam na foofu mooy wax. Waaw, moom nag laay sañ a tudd ndax moom moo ma teral. Léegi réew mi noonu rek lay doxee. Ku la toroxal booy boo ni ko teg, ku lay toroxal booy boo moytu ko, dégg nga. Mais laataa ñuy weññi ko taw ba sóob na. Malick Thiandoum xam na li may wax. Maa ngi koy ziar. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax ki.
Waaw, sëñ bi, maa ngi leen di ziar bu baax.
Alhamdulilah, macha Allah.
Maa ngi tudd Pape Ndiaye, di leen woowee Thiaroye.
Waaw Ndiaye, noo ngi lay ziar bu baax.
Pape Ndiaye.
Waaw Ndiaye, waaw dëgg la Ndiaye.
Maa ngi leen di ziar de.
Wallaay noo ngi la koy delloo.
Di déglu seen émission bi, ma am solo lool nag.
Alhamdulilah, macha Allah.
Waaw. Ci wàllu tuub boobu ñuy wax daal.
Waaw, xanaa da ngaa takk kas.
Naa yaakaar ne ñëpp ko war a def, waaye gënul tuub bi itam, maanaam jikko ñu ñaaw yi ñu fi def ci Sénégal.
Waaw, ñu ba ko.
War nañ ko di moytu, surtout jigéen ñi.
Mooy tuub ko rek, tuub ko rek.
Waaw, tuub ko rek.
Waaw.
Surtout jigéen ñi nag.
Bokk nañ ci ñu yàq réew mi de.
Ah, bu leen ak góor ñeet, sëñ bi.
Jigéen ñi laay waxal de, ndax ñoom
ñooñ dama leen a faral, ñoom itam góor ñi. Góor ñi bari na ci góor ñoo xay buñ la wanan la ñuy def musiba am.
Wallaay, mais yëpp xam nga góor bu defee dara rek presque ci jigéen bal rek la jógee.
Waay, ak góor it, jigéen itam bu defee dara ñaari ñaari ci góor la
Góor ñi bon nañ de, waaye jigéen ñi leen di gën a ñëw. Man daal tuub gi moom ñëpp a ko war di bokk di def waaye.
Dog na moom kay, nun ñëpp nan maase di tuub rek. Moom daal buñ génne kenn, buñ songu kenn, buñ xañ kenn sa yeleef, buñ wax kenn lu ñaaw. Moom daal na nit ñëpp fi ne nii, ñi tooñ ak ñi tooñut ñëpp nañu maase noo tuub. Loolu laa wax, ñi tooñ ak ñi tooñut ñëpp nañu maasandoo dëpp seeni jë, ndax ka tooñut defe ni tooñut rek tooñ na. Fi ne saa yoo defee ni yow tooñoo rek, yaa sa tooñ gaagoog tabaarkalla. Waaw, kon
nga di baax daa iman moo tee ñu ni janjang. Jërëjëf yaa di del si way bay salaamu.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam.
Réccu naa tuubiru bi taylu ma war la, sukku naa los gombaanu naa di la baalu. Yàlla yow mi amal sama inu ulya, sukku naa tàllal lay.
Gis nga may sa fii laa soxla woon, sukk naa los gombaanu naa yàlla li ci man la, maanaam way wii la fii laa soxla woon.
Rëccu naa tuubiru bi tey lu ma Sukku naa los
Tey lu ma war la. Waaw. Sukk naa los gombaanu naa Maanaam gis nga wax ji may sa wax ji laa doon xaar.
di la baalu.
Lii la nit ñi diisa def addina bi ñi fiy dox, rawatina ñi tekkal ndombal tànk ak ñi ñuy sukk ci seen wet. Nun ñëpp danoo war a àndandoo rot, sukk rot, sukk rot mooy faj sunu aajo. Cër yëpp ñu teg ko ci suuf, daraja yëpp ñu teg ko ci suuf, ndombay tànk yëpp ñu teg ko ci suuf, sukk rot. Billaahi buñ ko defee nga xam. Daaw ba ren maa ngi koy wax naa leen nan ci góorgóorlu, nanu sukk rot, nanu sukk rot Aliou ba, nanu sukk rot. Gaa yi diisa rotal yàlla, gaa yi diisa rotal yàlla. Billaahi bu ñu bëggee aajo yi àdduna bépp faju nañu def loolu, tuubal yàlla te bañ a mel ni sama waa ji ma jàkkaarloo. Xam naa fii lay daa taxawul waa sorsu na nga def waay boobu mooy ban moom.
Non, damay jéem a xool ndax.
Non.
Wala ma def ni.
Yow dañu jaar jàng.
Yow li nga wax.
Waaw.
Nuñ ko mën a tudde?
Rot tuubal yàlla.
Non, waxuma loolu de, ngeen bañ a mel ni.
Waaye dama laa xam.
Yow la man nag dama laa xam-xamal la.
Ah, léegi nañ tëj.
Ah, jeex na. Ah, daw daw nga de.
Cant yaa ngi ñeen la yàlla lépp yeyoo nga.
Waaw kay mbokk yi, kon foofu lay tëjee rek, bàyyi leen ak Georges Déthié, sama xarit la moom. Xam nga moom doomi sëñ moom Ahmadou mun Cheikh Sidi Makhtar la woon. Waaw, nee na ma léegi nag damaa bëgg comme dañuy yeesalu njébbal. Ma ne ko doom nag kenn du ko yeesal doom yow sama bàyyi dikk ba yàgg nga yeesal liwaat. Mu ne ma damaa bëgg a dem sëñ Muntaxa daan fa andi incha allah. Kon Georges ci kanam incha allah nga ñëw. Oustaz Mor a ngi ñëw, bu leen ko tardé. Tabaski wi dinañ bàyyi ak sëñ Abdourahmane bu Daaru Musti moo ciy waxtaan 14h30 15h incha allah. Jërë ngeen jëf.
Ni ma.